Donc match bi, ban jàngat nga ci am? Score bi large na de.
Waaw, match bi xam seulement bëggewuma ko woon sax noonu quoi, parce que xale yi ben dañu xawoon xam am tuuti euphorie, parce que man bëgguma kuy sous-estimer équipe. Dama bëgg équipe adversaire boo dajee ak moom nga jox ko cër. Boo ko joxee cër, match boobu day ne yomb ci yow. Dem na ba ñoom ñëpp dañ bëggoon forcer, te man bëgguma loolu. Man adversaire du ma ko xeeb. Donc ñoom ñu ngi préparé boobu ba tey, te équipe la boo xam ni boo xoolee 5 at a ngi nii ñu ngi ñëw ci parquet bi. 5 at ñu ngi pré bi ñu wàccee première division ba léegi, xale yaa ngi ñëw fii. Donc comme xale yaa ngi ñëw nag, donc bon, premier match bi du xaw a yomb. Donc ñu ngi préparé pour yeneen match yi nga xam ne suba ak gannaaw suba, pour au moins génne suñu vrai basket, pour xale yi ku nekk xam fan ngay positionné wu. Donc noonu la demee, noonu la demee.
Justement, yaa ngi koy wax sànq, dafa mel ni am na tam ay points yoo xam ne panier yoo xam ne waroo leen ko woon jël.
Non, waruñu koo jël, parce que boo joxee consigne joueur, bu la joxee consigne da ngay respecté consigne yi. Mais bu la joxee consigne, après yow nga dem def la neex. Donc mu ngi noonu. Donc xale yi dañu dem ba benn instant nangu ñu woon respecté consigne yi. Donc loolu moo indi problème bi. Mais bu ñu demee léegi, on va essayer de rectifier, ñu waxtaanaat, ñu xool naka la ñuy def ñëwaat beneen taxawaay suba, incha Allah. Donc.
Yaa ngi koy wax sànq, Pikine miin na tournoi bi. Ren moom beneen, maanaam yéeg daal rek ngeen gis quoi.
Non, ren bakkan bi lañ ci teg. Ren moom bakkan bi lañ ci teg. Xale yi ñoo ko gën a bëgg, man en personne, parce que dama leen xamal ni leen équipe yi yéegoon suñu kaw yëpp wàcc nañu, toujours ñu ngi fi, te chaque année ñu dem demi-finale di toog ci ay 8 points, ay 7 points, ay 6 points. Donc ren nag dama bëgg ñu indi beneen facette, beneen taxawaay, xam nga. Voilà, loolu la demee, parce que équipe yi mënuñu ñëw suñ kaw yéegaat jàll. Non, non, dootuñu ko may kenn. Léegi yéeg bi doy na, léegi ñun ñooy yéeg par force. Voilà, donc ci Yàlla àndee bëgg nañ ko quoi, incha Allah.